Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu fii ci Miroir HD TV. Lu ñu bëgg nag ci Miroir HD TV, ngeen di abonné, di bës cloche bi, ndax ngeen di mën a jot yu tàng jër télé dëgg bi. Tey nag li ñuy wax lenn la, li ñuy wax lenn kese la. Dañoo bëgg ki nga xam ne nii përtagul di pëtët pour ngeen xool ay affaire am ba pare ñu doog a ñëw.
Metti muy neex, incha Allah na seen xel dal. Léegi nag moom dina gën a yomb.
Incha Allah.
Séddale bi ñun lay doon, dootuñu séddati, ñun ñooy séddale.
Waa gis ngeen kii Pape Amadou Ndiaye mii, Pape Amadou Ndiaye, Pape Amadou Ndiaye commencé gul sax di fecc, ndax kii di fecc moom mun naa yore réew. Kii di fecc, est-ce que war nañ ko mën a fal? Kii di mband di ndaax saay moo ànd ak ay mbokkam ñuy tàcc, est-ce que kii war nañ ko jox poste? Dama ni ndax ku mel nii war nañ ko jox poste? Parce que yow yan bu ñu la ko yanee da ngaa war a xool yan boobu noo koy yanoo, waaye yow ngay fecc xam nga ni fas yéene koo yanu. Dama ni Sénégal réewum paccoo lañ ko bëgg a def, ñoom réewum paccoo lañ koy bëgg a def, koo fal mu pàccu. Léegi li ma leen di mën a wax te wax leen ko, xool leen ñoom bi ñuy doog a door. Léegi dinaa leen wax ñun askan bi ñun ñoo war a yërëm ministre yi wala ministre yi ñoom ñoo ñu war a yërëm, parce que léeg-léeg da ngay dégg ñu naan nañu nguur gi yërëm, na yërëm peuple bi, peuple bi ñoo war a yërëm politiciens yi. Te dinaa leen ci jox tegtal bu leer, barke Rasulullaay. Dama ni dinaa leen ci jox tegtal bu leer. Xam nga lu may wax? Xoola Mimi Touré photom bii bi muy doog a commencé, xool leen Mimi Touré bi muy doog a commencé, xoola, xoolalaat ma photo bii après bi mu nekkee si nguur gi. Kii du moom, kii du moom. Xool leen ni mu mel. Gis nga fii bi mu commencé ni mu sewee, xoola fii ni mu amee lex, xool leen fii ni mu mel, parce que lekk na ba duuf. Yaa ngi dégg? Xoolal ma Aly Ngouille, ministre de la tiitalaate, mi ngi nii bi muy doog a commencé. Xoolal ma photom bii, xool leen photo bi ni mu mel, xool leen photo bii ni mu mel, xoola photo bii ni mu mel. Dama ni xam nga lan la, ñun ñoo war a yërëm ñii wala ñii ñoo ñu war a yërëm? Loolu laa leen di laaj. Ma ne xoola Abdou Karim Sall mi ngi nii, Abdou Karim Sall boroom kóoba yi, xoola photom bii. Waaw, xoolaatal ma photom bi, xoola, xoola moom mi yóbbu suñuy kóoba bu si nekk 50 millions mu lekk ko ba pare ne maa tey demul wuy ji. Bu loolu jàllee, xoola Mansour Faye, xoolal ma Mansour Faye laa wax, xoola, xoola, xoola Mansour, xoola bii bi muy doog a commencé, xoola bi mu ci nekkee photom bii, xoola. Te ñu toog ne ko dañuy ñëw audit affaire yi, ne ko kaay wuyu OFNAC, mu ne du dem wuyu OFNAC, ñu jëlee ko fi mu nekk tegaat ko feneen. Est-ce que kii war nañ ko yóbbu tegaat ko feneen? Ma ni est-ce que ku mel nii war nañ ko yóbbu di ko tegaat feneen? Yaa ngi dégg? Xoola ñu mel nii, ñii ni ñuy paccoo réew mi, xool leen ñii ni ñuy paccoo réew mi. Xoola Sidiki Kaba, Sidiki Kaba jox ko ministre de la justice mu yore justice. Sidiki Kaba nan lay yore justice? Justice boo xam ne kaso bi gars yi dañ leen di paqueté. Kaso bi boo demee ma nga fees dell ay nit. Jéemul toogu leen ba gis ni ñuy paqueté nit ñi wàññeeku, xanaa di gën a yokk. Ñiñ fa tëj ñun ñu bëri dañ ko yëgul. Lu tax doo leen ko mën a yëg? Ndax dañ leen faa tëjul. Mais kuñ fa tëjoon mbaa ñu tëj fa say mbokk, di nga xam ne kaso bii metti na. Ministre de la culture, mais kay mu réussir ko, mais réussirul dara, dara la réussirul. Ana lan la réussir? Buñ nee nii la mu ne nii la, buñ nee nee la, xamul sax kaso yi lu ñuy dund, xamul kaso yi lu ñuy dund. Parce que nit ki boo yanoo dara, sa mbokk newu fa, dégg nga li ma la, sa doom newu fa, newoo fa, doo xam li xew. Nañ dimbale nit ñi nekk ci kaso bi. Wante li may mën a wax te wax ko, gis nga Marème Faye mii, nañ ni jaajëf. Dama ni Marème Faye bu nekkoon góor yore réew mi, moom sax moo tane jigéen ñi. Xoola, jigéen moo baaxoo di sëy sew ruuj, jëkkëram am mu xëy ni fuuj comme Marème Faye. Loolu baax na parce que liggéey na ko fa, xaar na ko fa, jàmbaar la, moom jigéen la. Mais góor, góor gu ne léng, yow ñu ngi dénk la poste, nga sew a sew bay bëgg a dee, sa soxla yépp kii. Ba pare yéen li may laaj lenn la, ministre boo xam ne nii mus naa investir fii ci dëkk bi kan la? Musuñu investir dara. Suñ leen joxee poste daal si la ñuy investir tàmbalee tekki. Suñ leen wàccee nga gis ñu yor ay bor, du ñu yor dara. Ñun ñoo war a yërëm ministre yii. Ay ngir Yàlla ak yonent bi, ñun ñoo war a yërëm ñii, ñii waruñ ñoo yërëm. Am na ñu nekk ci dëkk bi ñu nga xam ne dañoo investir jël ay employé. Ñii sax bu ñu ñëwee ñoom ñooy jéem a pëtaxal ñooñu pour ñu daanu, di jéem a pëtaxal ñooñu ñu daanu. Waaye li may mën a wax te wax ko, gis nga politiciens yi ndaw yi nga xam ne nii yéen a ngi mujjee ñëw, ngir Yàlla ak yonent bi bu leen mel ne ñii. Ousmane Sonko bu leen mel ne ñii, Barthélémy Dias bu leen mel ne ñii, yéen ñii mujjee ñëw, parce que ñii kenn mënatul régler seen problème. Xoolal Pape Amadou Ndiaye, Fecc yi bu jaboo kay képp ko xam ne ni taasukat nga wala mbalaxkat wala fontukat wala waxkat wala nooskat, bu yeboo nga wuti Pape Amadou Ndiaye mii. Pape Amadou Ndiaye ñëwul pour liggéey de, dafa ñëw pour fecc si ak ngumbaay, parce que wane na ko. Bu sif neexul ci pili du neex. Bërtëgoo di pëtët, bërtëgoo di pëtët. Ah, Pape Amadou Ndiaye mii, xool leen kii ñuy fal. Kii bu doon man maay Macky Sall, dama naan ko bàyyi ko laa wax, dama naan ko bàyyi ko, ne ko bàyyi ko jar na ko. Waaw, ne ko bàyyi ko jar na ko. Sénégal nag moom mooy réew moo xam ne nii gars yi dañ fiy tekkee, mais duñu tekkil réew mi, loolu kese.